Lafal set xam nga ku nekk ci yoon moom. Da nga koy ñaanal Yàlla na yegg ak jàmm.
Amiin.
Di rafetlu liggéeyu tamit sa confrère yooyu fa nekk, Makan am bu Pikine, sama doomu ndey, ñu bokk Pikine, Babacar. Mais Makan dafa am benn bokk bu spécial pël bu ñu bokk te ñu bëri xamuñ ko.
Dégg nga loolu.
Waaw, mooy man ak Kandji tey bu ñu demee ba bëgg làmb, papaay Makan muy Serigne Ndiaye moo tax.
Ndeysaan.
Ndax moo daan tëgg mbapat ca Air Liquide. Di jàpp suñu loxo guddi di ñu tàggul paa bi. Mbapat mooma nag seetaan nañ fa ancien champion bu nekk. Waaw, seetaan nañ fa Xaadim Ndiaye numéro 1, seetaan nañ fa Baboy. Seetaan nañ fa ñoom Picha, seetaan nañ fa ñoom Mbacke Liiru Jaan mu njëkk ma. Muy koo xamante ni vraiment Yàlla na suñu borom guddal fanam, parce que il a beaucoup fait pour la lutte sénégalaise. Formé ay champion yu bëree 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 bëree.
Dëgg la.
Waaye nag coono yi mu ci daj yëpp, Yàlla na ko suñu borom fay ci vite fait mu fekkee lépp. Am moom sama waay la, ñoo bokk Pikine, macha Allah. Moom soo gisee muy dox bu laaj lu jëmale Pikine kanam lay dox. Mais Pël, yéen ngi waxtaan ci lu am solo. May nuyu Abou Sefa bi dem sànq. Moom aussi c'est un frère. Mais gis nga Pël, fi mu ne làmb dafa jot léeg-léegi ñu def li ñuy wax rétrospective, maanaam taxaw seetlu. Waaw, parce que làmb léegi dafa commencé dem ci sens bu nekk quoi. Te mbir saa bu demee noonu rek, da ngay def tekk tekk wala yoon. Gis nga wàllum gàllaaj ci làmb, moom làmb ñoo yàgg ànd, Pël.
Dëgg la.
Yàgg nañoo sax Pël di am ay écho, maanaam nit ku nekk ci presse di jàppale mbër. Mais Pël, bu njëkk El Hadj Ablaye Naar Samb, Yàlla na Yàlla yërëm ko. Mais Robert la faraloon.
Ndeysaan.
El Hadj Doudou Ndiaye Coumba Rose dañ lay wax ne la supporter Robert la woon. Suñu papa Mansour Mbaye dañ lay wax ne la Fassman la woon.
Ndeysaan.
Mais niñ ko daan defee woon dafa noobuloon. Pël, dafa am loo xamante ni ci làmb bëggut coow, maanaam sutura la. Mais léegi bu ñu demee ba toll ci Pël, su ma waxee ak yow ba pare, bu ma xëyee wax ko ci site internet wala teg audio, waaw, wala envoyé sa audio, loolu c'est un peu compliqué quoi. May wax ne Abu mën na liggéey li muy liggéey ci làmb, mais man su ma ko sañoon a digal, dama naan ko na ci gën a jëmbat sutura. Léeg-léegi sax nit nga dem ba am taxawaay boo xamante ni da nga koy am ci biir ay mbooloo. Për ñi la ñeme, ñi la waroon a wuy ci dëgg sax dootuñ la ñeme.
Dëgg la.
Waaw, ndax làmb dafa am, làmb dafa soxla sutura quoi. Ba pare comme ni mu nekkee kumpa. Vraiment mu nekk koo xamante ni aussi yéen ñi nga xamante ni ay confrères Pël, yow ngay yaayam, ba pare mu yàgg di ko wax. Am na benn waaye bu dee génn sànq wax ko, buñ ko bëggee dimbale rek mooy nañ ko recadré waat. Parce que làmb léegi dama gis nit ñi di ci doxee noo xamante ni. Non, booy fowuñ ci làmb de, Pël.
Déedéet.
Waaw.
Su fekkente ne Pël, man dama nekk mbër, Makan nekk mbër. Ba pare yow nga bëgg di affiché wu ak Babacar, di affiché wu ak am. Ah, su ma làmb boolee ak am ak Babacar nag, Bref, damay jël samay distance ci yow.
Dañ lay ragal. Dëgg la.
Waaw.
Donc yooyu nag am na lu mu lay yàqal ci sa métier. Donc yooyu bëriwut solo daal. Di ñaan Yàlla aussi làmb ji, Yàlla na ci Yàlla def jàmm. Pël, di saluer benn geste bu la président du CNG def tey, Malick Ngom.
Waaw.
Mooy gracier ñëpp ñoo xamante ni dañoo nekkoon ci sanction.
Waaw.
Mu am beneen affaire nag bu mu wane ci làmb, mooy Pël dañuy repartir sur de nouvelles bases, maanaam beneen saison, beneen ère bu bees la ñuy duggaat. Mais Pël bu rafet, ki nga xamante ni moo nekk ci làmb te tey fu mu génnee ñu topp ko ndax làmb moo tax. Kooku na xam ne làmb mooy trésor am.
Dëgg la.
Donc moom daf koo war a defar, waaye warta nekk ci loo xamante ni lu koy yàq la.
Dëgg la.
CNG bu bees bi nag, man su ma leen sañoon a conseillé, dama leen wax ne leen Pël, rien ne sera plus comme avant, bu dara mel comme ni meloon démb ak bërki démb. Mooy lan? Gracier nañ ñëpp léegi, ñëpp am nañ casier judiciaire bu vierge. Mais Pël, képp koo xamante ni wàcc nga yoon, dama ne na yoon dal ci sa kaw. Noon Pël, sans état d'âme laa wax. Na yoon dal sa kaw, ku la mënti ñaanal sans état d'âme, parce que Pël, lamb fii mu toll nii dëgg dëgg dëgg, boo ko bëggee régler ak nii muy doxee. Moo Pël, faaw nga dem ci sans état d'âme. Mooy sa doom bi nga jur sa geño sax bu poté woon nga sanctionné ko.
Dëgg la.
Donc nag ñu ngi saluer doxin boobu. Vraiment di ñaan saison bi ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, jeexal ci ci alhamdulilahi rabbil alamin, di rafetlu plateau bi et di jégalu tamit ci kàddu gu gudd bi.
Moo ñoo far yow fii sa gàlle la. Jaajëf.
Sama yaay bokk dëkk yow, l'enfant chéri de Kaolack nga.
Billaay, fier ci lool.
Waaw, amal jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf Tafa. Ayca, koo koy Tafa Kanji.
Pël nga réew mi de.
Pël, Pël wax na lu am solo.
wax na lu am solo. Nga réew mi de.
Ah.
Barki Serigne Touba, xoolal ay loosire depuis Angleterre, ñëpp a ngi woote.
Pël.
Pël, lu problème bi?
Pël.
Tafa Kanji daa wax.
Dafa wax wax bu am solo, voilà. Ayca Babacar.
Muy làmb du foowukaay. Làmb ay noble ñoo koy def. Ay noble lu koy tëgg, ay noble lu koy bëre, ay noble la koy seetaan si. Ay noble la ciy wax. Yaakaar naa nit Làmb fekk na nit koo xam ne kenn xamu ko. Mu may ko valeur bu fu mu génn ñu joxoñ ko baaraam. Kon moo tax làmb ñu si nekk dañ ko war a valoriser, jox ko cër bi nga xamante mooy noonu. Làmb boo ci nekkee mu lay teral, mooy sa trésor, ni ko Tafa Kandji wax, ñu koy nuyu au passage bu baax a baax a baax, di nuyu le DG Kandji production, ñu koy jaajëfal. Ndax làmb dafa nekk loo xamante ne nii makan du fowukaay. Ba ku bëgg yor sa produit, bëgg mu feeñ, ci làmb ngay ñëw.
Ci làmb ngay ñëw.
Nit ku ne bëgg am benn tur wala benn daraja bi, ci làmb ngay ñëw. Kon la moo tax mënuñoo valoriser li nga xamante ne mooy làmb, jox cër li nga xam ne mooy làmb. Parfois nga dékk nit micro, nga xam ne kii ay safaan lay wax. Mais pourtant li mu mën a wax ci làmb ak a bari. Bara par rapport li nga xamante ne nii luy safaan la, luy yàq la. Ma jëli Makan Meng. Makan kan. Mu Makan Njaay mi toog. Mu yàq lu ne làmb, wax lu ne làmb. Pourtant Makan moom su ma ko jëlee am na lu baree bari loo xam ne mën nañ ko waxtaanee si làmb.
Ci làmb, waaw,
lu jëmale làmb kanam. Lu dul ay xaste. Mais làmb il faut ñu joxante cër.
Mooy dëgg de.
Il faut làmb ñu respectante. Il faut làmb tamit, il faut tamit ñu
Mais éducation de base tamit dafa am solo.
Dafa am solo.
Xam nga éducation de base, bu fekkee ci kër gi dañ laa yar, xamal la àdduna. Nga respecté, xamal la ne da ngay respecté sa bopp. Respecté sa ndey ak sa baay. Gis nga ni nga mel seen kër rek, soo génnee fépp noonu ngay wone.
Noonu ngay mel.
Daa am ñoo xam ne noonu lañ mel, dañuy xaste, di wax lu ñaaw, parce que noonu lañ leen yaree te ñoom loolu lañ xam. Te loolu lañ taataan. Nit ki nag li nga taataan loolu la ngay génnee tout le temps ci mbedd. Mais pour man làmb, li ñuy wax rek, bëri na coow mais bëriwul problème.
Bariwul problème. Mooy
Làmb moo mel noonu te làmb ak coow moo ànd. Te nee nañ kër bukki coow du fa gëj. Comprendre nga? Mais nit ku nekk soo yemee fi nga war a yem daal, yaakaar naa problème du am. Fii ñëpp ay far. Tout ñëpp ay far, mais ci sutura. Ndax ki ngay faral tey, suba mun na bëri ji ak keneen. Sa xol mun na la yóbbu feneen.
Waaw.
Comprendre nga? Te yow Makat mun nga bëre ak Babacar, ma far ak Babacar, te yow doo ko xam. Te du ma am ci yow sens interdit. Du ma am ci, doo am ci man benn doute. C'est parce que du ma la ko won. Mais sama biir xol Babacar laay faral. Mais du tax foo toog ngay wax ci Makan ba Makan jot ci Makan da lay ragal de.
Pël, bu njëkk làmb da ngay gis ñoo xamante ne dañuy nekk ci làmb. Ba nit ñuy bàyyee làmb wala ñu ba ñuy jëlee benn âge bi, duñ leen mukk taaj naan la kaay li nga fi wax. Wala ñu ak cam lam fi wax. Te ñooñu ay royukaay lañ, ay référence lañ ci réew mi. Xam nga, kon ñooñu lañu war a jël te jël exemple. Ay palaaj ngañ jaaj mi ngi ci làmb, ñoo nekk ci làmb.
Waaw, gis nga Babacar, foofu laay ñëwee.
Di wax ci làmb.
Gis nga
Waxtu bi dab nañu de.
Waaw.
Pël, gis nga làmb da nga ciy dugg nekk gor set wecc.
Làmb day soppi jikko.
Waaye boo fréquenté gaa ñi, duggalante génn, da ngay mujj doon jàmm bu ñuul ku parce que borom Touba. Làmb laa lay wax, da nga ciy dugg laa wax doon gor su set wecc.
Billaay.
Nga fréquenté nitu làmb, jëflante gaa ñi, doon jàmm bu ñuul kukk. Ndax làmb des fois
Ñu lay jéem a yàq yaay Baba Dia. Allo.
Allo, oui, Pël.
Oui.
Ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar bu wér.
Maa ngi leen di jàmm, tawfeex.
Sant kay.
Waaw, ñu ngi rafetlu plateau bi.
Merci. Kooka la?
Man la Dieng bu Pikine.
Yow la?
Dieng bu Pikine.
Dieng bu Pikine.
Oui.
Ñu ngi lay nuyu, Dieng.
Ñu ngi lay nuyu, Dieng.
Di ziar am ziar Makan moomu.
Ñu ngi lay fay.
Di bëgg Babacar bu baax a baax.
Jërëjëf.
Waaw, di wax seen confrère boobu Abou Sefa. Moom li mu def moom plateau bu mu quitté naay sul dafa mel ni nag saa waay moo ko tiital quoi am.
Dëgg la.
Ndax am moo ne fii tey dina neex rek amul mooy nag xaw lu gis ba doon. Waaw, jeex am moo ko tiital da am yaa ko dawloo. Mais ñu ngi ñaanal Pokola ci combat bii mu jëm, Yàlla may ko ndam. Di ñaanal Boy Niang tamit contre Reug Reug. Ba Pikine yëpp képp ku ci am combat rek, Yàlla na la Yàlla may ndam.
Amiin, amiin.
Mais di wax Sokh Mbaye Gouy Gui làmb la quoi. Baye Ndiaye bu ci mayoo taxaw, Sokh Mbaye Gouy Gui làmb la. Di ñaanal bu nekkee Sokh, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Di wax Abou Sefa. Bu fekkee journaliste la, nañ dem ci journaliste bi. Te bàyyi affaire sëriñ yi muy def nii tey teexu na ci benn plateau. Yaakaar naa makan yi moo ko jël.
Waaw.
Mu ne yor na garab yi muy jaay. Ay kàttan. Benn bi 250 000, benn bi.
200 000.
Xaw ma 500 000 la xaw ma.
200 000 cuuraay li am na pot bu 500 000, am na bu 200 000.
Waaw, bu bëggee nekk sëriñ na nekk sëriñ, bu bëggee nekk journaliste na nekk journaliste, te bàyyi gars yi muy nax.
cuuraay li muy jaay
Abou Sefa journaliste na nekk si mbiru journaliste moo gën.
Am na solo.
Waxuñu ko nag ngir toon koog affaire yooyu, mais dafa am loo xam ne kenn ku nekk ak sa domaine quoi.
Dëgg la.
Man loolu laa gëm di jaar pour bu rafet nag, man lay kontaanee bu baax a baax, yaay luy jàmm, Yàlla nga am jàmm.
Jaay 200 000 ak.
Am na solo Dieng.
Ayca, am na solo.
Am na solo bu baax a baax a baax.
Ayca, jërëjëf.
Am na solo.
Mooy li waa ji di wax rek sànq tamit, dafa abu comme dafay jaay tamit di business. Génn na ay potu cuuraay yoo xam te ne daf koy jaay.
Makan Makan, Makan, wuy ma.
Baag Waaw, baax ak cuuraay.
Makan, yan poto cuuraay?
Non, cuuraay li, ah, ci li ma wax boobu.
Wan jaay cuuraay.
Wan ah.
Makan.
Cuuraay ubbeeku la ne.
Makan.
200 000 la koy jaayee pot bi.
Makan. Makan.
Kan la?
Abu.
Cuuraayu.
Waaw, cuuraay mun na nekk dëgg.
Makan.
Potu cuuraay yu muy jaay 200 000. Am bàyyi loolu, mën na nekk dëgg.
Non, déglu ma rek, doo bëgg rek, déglu. Non, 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 Makan, déglu ma rek.
boo nekkoon di nga yor.
Ubbeekaay la.
Bëgg naa mu jox ma ci cuuraay li, wax dëgg ci Yàlla. Pot yi muy jaay.
Ban cuuraay? Ban cuuraay?
Potu cuuraay yu muy jaay.
Ban poto cuuraay lay jaay?
Galaay
Ah.
Ban poto cuuraay lay jaay?
Ay potu cuuraay yu muy jaay, cuuraay 200 000 ubbeeku.
Sénégalais yi ñoo neex a nax rek.
Ah mais.
Mais il faut que Sénégalais yi
Ah, est-ce que tamit joxuñu ko cuuraay li muy jaay?
Il faut que Sénégalais yi tamit yeew. Sànq gis nga ku dugg sànq nekk fee ca France, nee nañ dañuy nekk foofu dajale li nga xamante ne mooy seen xaalis.
Babacar, nañ wax ci cuuraay li.
Déglu ma.
Cuuraay li man bëgg naa ci.
Déglu, dama la balaa ma gis cuuraay yi, damay wax nekk France dajale sa xaalis, soo toogee fi nekk fa ay at, sonn ba sonn, munoo am këyit. Boo seetaanee interview kooku wax loolu, xam nga automatiquement booy ñëw ci nit ki nekkul maanaam da ngay ñëw maanaam pour bëgg sëriñ pour dara. Parce que yàgg ba nga fa yàgg ak ñi nga bàyyi ci réew mi. Lu ñu naan tukki neex na mais ñibbisi moo ko dàq. Loolu da lay daal di dab. Moo tax ngay daal ko koo gis rek mu dégg ni mën na la jënd kii nga daal di ñëw. Mais réew mi ne boo lu toll war ñu profité loolu ci loolu. Loolu beneen domaine dañ ko bàyyi seen domaine.
Loolu beneen level la.
Waaw, lamb ak xarxa fuufa ñoo ànd. Day taaral sax lamb jamono xarxa fuufa mooy lu biir. Mais dama bëgg ñu xam ne lamb ji suñu consommation locale la. Pël bu ñu jàppee basket dañ ko jéggaani.
Déedéet.
Bu ñu jàppee football dañ ko jéggaani. Lamb ñoo ko moom, suñu fi bopp la. Ba ñu gis nga xamante ne mooy ñuy nekk diaspora bi, wala nga xamante ne mooy étranger di ko gis, di ci bég, di ci kontaan ba ñëw di ko participer.
Wallaay ndeysaan.
Ngala loolu bu ñu ko yàq. Na nekk image boo xamante ne nii wala ay kàddu yoo xamante ne nii à saluer la. Moo tax chaque jour lu ñu ciy wax wala lu ñu ciy def wala mu nekk loo xamante ni nii luy jëmale làmb kanam la. Lépp lu si waay di wax mu nekk li nga xam ne mooy njariñu làmb. Waaye bañ ko jël bu ko def li nga xamante ni nii kat mooy lan showbiz, wala mooy lan dama ci ut buzz, wala xaama nax si ay nit. Ay nit loolu lu am mi wax arnaque la. Te gis naa bari na sëriñ soo xamante ni ñu ngi woon toog. Da ngay gis ku dem jàng naa daara rek wàcc ñëw jàng naa daara. Da nga doon gis mu nekk si beneen liggéey, jekki-jekki ne sëriñ la. Te fan lay jaaree naan sëriñ la? Fi muy njëkk a jaaree day jekki-jekki ñëw dugg ci làmb.